Ba jub na li gën a fës ëttu kër yéenekaay. Surtout Serigne Touba Mbacke bi, xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacke, démb nag def na fatwa ñaanal réew mi jàmm, waaye tamit ñaanal li nga xam ne mooy coronavirus bi mu jóg fi. Mbacke Balla Aïssa démb def na ay fatwa fële ca màggalu Poroxaan, xamale ne Sénégalais yi na seen xel dal te xam ne li nga xam ne mooy jàngoro coronavirus bi du fi yàgg. Mbacke Balla Aïssa, dundal sa dund bi am na njëriñ, jërëjëf Mbacke. Ñu wax nag ci li nga xam ne mooy syndicat bi jiite ñi nga xam ne mooy médecins du Sénégal di SAMES. Ñoom kat nee nañ li nga xam ne mooy nguuru Sénégal dañoo xaw a yaafus tuuti ci li nga xam ne moo nekk coronavirus bi, ndax nag dañoo xaw a seetaan affaire bi nga xam ne mooy coronavirus. Ba tax na nag li nga xam ne mooy syndicat bi jiite médecins du Sénégal ñu ngi wax ne état na jël lépp luy matuwaay, waaye tamit lépp loo xam ne ab xumbeel la wala di ndaje ci réew mi, état da see war a teg tànk mu annulé ko ba beneen yoon, ndax nag jàngoro bi nekk na jàngoro boo xam ne bu am doole la, xam ne jàngoro bu am doole la te mën na rey li nga xam ne mooy économie réew mi. Yàlla ñu Yàlla dimbale daal, musal ñu si li nga xam virus bu dul coronavirus. Ndax nag ki nga xam ne mooy DG ISEG di Diop ISEG, dañ ko jiiñoon li nga xam ne mooy ëmb si digganteem ak benn xale boo xam ne woykat la di jeena ba mbëgg nga xam ne mooy groupe Abiba du doomu Diop ISEG si seen groupe de musique boobu noonu. Ba tax na nag ki nga xam ne mooy waa kër Diop ISEG génn nañ xam ne wax jooju noonu dara amu ci, lépp ay chantage la, te chantage bi dara warul ko lu ex femme bi nga xam ne moo nekkoon directrice su ISEG, këppoon keesu ISEG yi ñu dàq ko fa. Moom moo def ne te nag xam na ne soxor rek moo jàpp femme bi, moo tax mu def lii yëpp, parce que femme bi dafa am jalousie te dafa defoon li nga xam ne mooy këpp kees foofu sa ISEG, moo nekkoon directrice bi. Bi nga xamee ne def na loolu ñu dàq ko fa nag, si la femme bi génnee di def li nga xam ne mooy ay chantage waaye ak ay menaces, lépp jëmale ko ci famille Diop ISEG. Kaawu Diop ISEG daal génn nañ wax ne nañ daal lépp li nga xam ne femme bi da koy def rek jugul lu yàqal Diop ISEG si au niveau national ak international. Ba tax na ñoom na duñ ko seetaanee noonu. Lu ci mënti am daal, ñaari camp yëpp génn nañ wax. Lu ci mënti am, nañu bàyyi xool ni wànnentu di mu jéggi bëtam, ndax nag ñaari camp yëpp kenn ku nekk indi nga version am. Léegi nag li ci des mooy ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam. En tout cas daal réew mi ku nekk yeboo def nànk, ndax en tout cas réew mi bu yeboo ku nekk def jàmm te moytu, ndax nag génération 2000 bi ku leen moytuwul dinañ la dugal ci guutu goo xam ne doo ko xam foo koy waxee. Li ci mënti am daal suñu yoon nekku ci. Jërëjëf ajango ba si.